Tout cas am na ñenn ñoo xam ni polémique lañ ko def, ndax dañuy jàpp ni la doon xew ci Faye ak Sall, peut-être ci régime bi fi jógee, loolu la ñu commencé di nemmeeku di gisaat. Ban jàngat ngay def ci li nga xamante ni peut-être ñu ngi koy nemmeeku ci nomination yi?
Khalifa, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan yépp. Alors benn taxaw seetlu rek boo xam ne dafay simple lool. Damay laaj: est-ce que li daganoon ci nguuru Abdoulaye Wade, doonte woon ni moo gën a xaabaabal, dagan ci nguuru Macky Sall, doonte woon ni moo gën a xaabaabal, du dagan? C'est vrai que ci nguur gi. Mais est-ce que bu ñu koy jàngat, dañ koy jàngat ci façon partisane, par parlo wala det? Bu fekkee am na ku nekk dans le gouvernement doon liggéey pour changement ci Sénégal, defe naa ni moom compétence am mënut a tënk compétence doomam, savoir-faire am mënut a tënk savoir-faire bu doomam. Xam ngeen li ñuy wax népotisme. Li ci amoon ci nguuru Macky Sall, amoon ci nguuru Abdoulaye Wade mi doon xalaate indi quart bloquant pour ay doomam, defe naa ne loolu duñ ko dund ci nguuru président Bassirou Diomaye Faye, parce que mënut a nekk. Parce que mënut a nekk. Mais bu fekkente ni bii nag yow yàq dong moom moo la neex, xëy na foofu ngay xalaatee. Karim Wade ba léegi waa PDS ne nañ mooy seen candidat. Pourtant li ko bàyyam imposé woon ci biir parti moom mooy li tax. Xuloo bi am ci diggante Alioune Sall ak Mansour Faye, dara sababu ko lu dul falu ba noppi jël say goro, sa ay rakk, kenn ku nekk nga jox ko takkatel ndooma tànk mu xejji dans le gouvernement. Ci biir gouvernement bi. Xam nga tey Alioune Sall, li muy gën a mbubboo di ko protéger woo ci wàllu politique mooy mus sa am benn poste de responsabilité lu dul at yi mu def CDC. À part ça, amul benn poste de responsabilité bu jógee ci magam, parce que moom moo fighting pour gagner mairie bu Guédiawaye. Donc moom Guédiawaye la def mu nekk CVM. Donc xam na ni loolu du doxalin bu baax, mais pourquoi mu am courage dëkk Fatick, ñëw résider Guédiawaye, nekk fa, nekk fa ba am fa courage, nekk fa candidat ba gagner jiite mairie bu Guédiawaye? Mansour Faye bi muy xëccoo ji mairie bu Saint-Louis la ñu soog a xam ni Saint-Louis la dëkk. Rakam Adama Faye da doon xëccoo Grand Yoff, ñu gagné ko. Donc ñooñu pourtant araama lu ñu woon seen position yi ñu nekkee woon, sans compter marché yi nga xam ne dañ ko doon gagné ci biir doxalin gouvernement bi. Marché yi nga xam ne doon nañu ko gagné ci biir yeneen yoo xamante ni bii comme Covid 19, et cetera, et cetera. Waaw, bu fekkente ni bii tey jarbaatu Ousmane Sonko am na compétence ñu confier ko benn direction wala beneen démarche boo xamante ni bii mun na ko doxale ci ni Sénégal di doxee, ñu ni loolu du ci dal, loolu du ci am. Moi je pense am na leneen lu leen animé lu bokkul ak réalité dëgg-dëgg ak politique bi nga xam moom la Sénégal laaj. Am na sama benn grand boo xam mos na ko wax, Babacar John, journaliste, maa ngi koy nuyu de passage. Nga xam ne mu ngi doon dànkaafu, xëy na la mu doon démarche dafa amul bayre te xam na ne Sénégal yi duñ ko ci fekk si. Moo tax finalement da koo teg ci suuf. Bëgg indi ay conflit d'intérêt ci waajur Ousmane Sonko, Nafi Ngom Keïta ak beneen ministre dans le gouvernement. Ni affaire famille la ñu ko bëgg a doxalee. Mais ba mu essayé loola, xam ni booba du dox, booba du sotti, la ñu ko tegaat ci suuf. Booba siiwul, amul bayre. Tey doomu Yacine Fall, bu fekkee dañu ko nommé mu nekk DG ci benn boîte boo xam ne moom fa la doon mus di liggéey. Wala bu fa liggéeyul itam, diplôme yi mu am, connaissance am foofa la jëm. Mais ku nekk day dox ak ñi mu mën a àndal. Mais ñaata DG la ñu nommé et pourtant duñu mbokk Yacine Fall, duñu mbokk keneen dans le gouvernement?
Bari na.
Ñaata nit la ñu takkal ndomba tànk te bokkuñu ak Ousmane Sonko tous, bokkuñu ak Sonko tous, mais Sénégal la ñu bokk. Mais Sénégal googu ñu bokk nag, bu ñu eggee ci wàllu démocratie, ñuy xëccoo, ku nekk dafay teg benn programme boo xam ne ñi gëm programme boobu dañ koy jàppale ci wàllu politique. Te loolu mooy li am. Bi ñu ko jàppalee ci wàllu politique ba ñu indi changement, ñu indi alternance, mais ñi nga àndaloon ci politique, mën a liggéey ak ñoom, compatible ak ñoom, ñooñu ngay teg ci bopp direction ak ministère yi pour ngeen liggéey def résultat. Donc man gisuma ci benn problème. Même réponse la ñu amoon taw Abdoulaye Wade ak Aminata Tall ak doomam bi mu jiitee francophonie. Loolu la ñu tontu woon. Même réponse la ñu amoon ak Macky Sall bi nga xam ne sax joxewul woon benn explication. Parce que li ñu doon wax mooy Mansour Faye, est-ce que bu fekkente ni bi jàng na, amul sañ-sañu jiite nangam bi ak nangam bi? Est-ce que njàngam la? Est-ce que jege ñaaleem la? Parce que yi ñëpp gis ngeen poste ministériel yi nga xam ne Mansour Faye occupé na ko ci nguuru Macky Sall. Donc defe naa ne loolu peine perdue la.
Kenn mënut a wax ni affaire par parloo wala liggéey ak mbokk moo tax Fadilou Keita nekk ci bopp CDC. Parce que Fadilou Keita, CDC dong la mos a xam, fa la mos a liggéeyee. Fadilou Keita, yëg ngeen projet bi, liggéey bi mu ci doon liggéey. Xeex bi mu ci xeex ba nekk ci victime, dugg ci prison comme Diomaye ak yépp. Donc kooku mënoo wax ni amul connaissance. Mënoo wax ni xamul li ñu ko dénk. Mënoo wax ni par parloo moo tax ñu fal ko. Mais compétence am ak honnêteté am ak nekk militant ci projet bi nga xam ne moom moo jiite réew mi tey, mais moo tax ñu teg ko fa ñu ko teg. Keneen ku mu mën di doon itam noonu lay demee. Mais indi ay débat yoo xam ne vraiment jaru ko, moi je pense amul benn sens. Kenn ku nekk, bu ñu nee jarbaatu Xalifa nga, jarbaatu Serigne Gueye Diop nga, yellante woon mu méngoo ak compétence yi nga xam ni moom la ñu la confier. Bu boobaa kenn amul loo ci wax. Mais nag conseil des ministres bi passé, médias yëpp dañu xëy wax ci ay nomination yu bëree bëri yoo xam ni Diomaye def na ko, ay nomination yu bëri. Ma ni leen pourtant Diomaye yi mu nommé yëpp créé wul ay direction yu bees. Créé wul ay ministères yu bees, créé wul ay agence yu bees. Dafa fekk ñu taxawal agence yooyu ak direction yooyu di ko doxal ci wàllu politique. Mu ñëw fekk ko fa. Lu mu ci mën a dindi dina ko dindi, mais mënut a ñëw songaafu sonjaafu aw say wu mu xamul lu ñu ko takkee. Xamul yamba ngi ci biir, xamul jaan ngi ci biir. Donc foog mu koy dindi benn par benn. Agence bu mu xool xam ni amul benn utilité, amul benn njëriñ, dana ko dindi. Bu fekkee gis na ni am na lu muy servir peuple bu Sénégal, mu bàyyi ko fa, mu continuer di doxal. Donc defe naa ni amul lu ñuy kaas, amul lu ñuy wax, parce que créé wul nomination bu bees, créé wul poste bu bees. Dafa ñëw changer nit ñi nekkoon ci bopp direction yooyu. Parce que ñooñu mu changer mooy ñi mu mën a ànd liggéey. Où est le problème? Defe naa ni donc loolu amul benn problème, de telle sorte que am na détails yoo xam ne ñu ngi koy bëgg indi te amul sens. Gis nga, kenn ku nekk, li ñuy wax l'homme qu'il faut à la place qu'il faut.
Mooy yoon.
Loolu mooy l'essentiel. Kenn ku nekk la nga man. Bu fekkee dañu ni doomu Yacine Fall doomu nekk fi, am na yeneen ndaw yu am compétence comme bi mu am. Mën leen, mais même moom moo am compétence ba noppi gëm projet bi. Et tout court. Khalifa, yow da nga mën li ngay def lool, sa yeneen 10 moroom dañu mën li ngay def lool. Mais bu may tànn, damay tànn ki adopté ak man.
Ah, bien sûr.
Du ma xool xam-xam ba ñeneen ñi am, mais xam-xam bi ki may tànn di am moom laay xool. Comme 10 ñoo qualifié, mais ki adopté ak man, ki compatible ak man, ki gëm projet bi ma teg, mais sax waaye kooku laay àndal doxal.
Ah, moom ngay jiite.
Amul doomu Samba, amul doomu Demba, amul doomu Ablaye. Te fii kenn ku nekk ki nga àndal ci liggéey, confiance bi ngay am ci moom, espoir bi ngay am ci moom, jàpp ni mun nga ànd ak moom def résultat, mais kooku ngay àndal liggéey. Donc nit ñi il faut ñu bàyyi yenn amalgame yoo xam ne xëy na jaru ko. Tey loolu warut a nekk benn débat, parce que nit ñi ngi fuglu di xool. Bis bu ñu eggee ci wàllu népotisme, palin boo xamante ni kii sama rakk la, kii sama goro la, kii sama jarbaat la, kii sama ndijaay la, bu ñu ca yeggee dinañu xam ni ñii doxalewuñu comme ni Macky Sall doon doxale. Ñoom li ñu fi def mu ngi fi ni weng, ñëpp di ko gis.
Voilà, c'est important. Tey El Hadj Mansour, gis nañ fi dynastie Faye Sall. Tey nomination ndax war na mën a jur polémique, wala tey aussi ñi nga xam ne ñoom ñooy ay supposé opposition radicale amuñu prox ndoll bu ñu jaar ba tax ñu mën a attaquer li nga xam ne moom moo di gouvernement bees bi ci changement yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku?
Xam nga, respecté.